Ti way Imaama Laay mi jara way, marsiya Seydi Roowalaay, jantub nga neel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamana, te woolu Seydi Roona, Ibnu Imaamil Hasana.
Yëmbal ab dëkk la ci région de Dakar, dëkk nag boo am solo ci yoonu Seydina Limaamu, parce que bokk na ci dëkk yi nga xam ne bi Limaamu, Seydina Limaamu feeñee, bokk na ci dëkk yi ko jëkk a nangul. Yëmbal nag configuration am ci département Pikine la ñu koy daal, waaye nag moom ak Pikine. Waaw, Yëmbal cosaanam ca Jali Ngoone Mbengue la woon. Jali Ngoone Mbengue mi nga xam ne moo nekk premier sëriñ Ndakaaru, mooy waa juru Monsieur Anta mi nga xam ne moo sañ ci Yëmbal. Sabab ba nag sécurisation Ndakaaru, sécuriser Ndakaaru moo taxoon Monsieur Anta jéggi bunta bu Yaraax bi, ñëw samp jëngam bi ci poste bi ci Wekket, di bàggan yaale nag ñaari tefes yi, tefes ak Cité Jàmmalaay ak tefes ak Caaroy Géej. Lu dugg mu xam, lu génn mu xam. Da daan wax naan fii mooy jaar rey, ku fi jaar bu leeree di nga jàll, waaye bu leerul ma rey la. Ñaan fii de mooy tund Caaroy. Loolu moo waral par déformation Caaroy. Moom Monsieur Anta dafa jëli su ay soxnaam ak i doomam installé far fii, tudde dëkk ba Caaroy ca kaw, ñu muy Caaroy kaw. Foofu la dund, parce que mu ngi fi ñëw vers 1805, 806. Waaw, fi la nekk ba 1827 mu génn àddina. Bi mu génn àddina nag, doomam bu ñuy wax Jali Bëkk Pay, Ceerno Jub la ñu ko daan wax, waaye da kaa tudde baayam Jali Ngoone Mbengue. Kooku moo fi nekkoon yor dëkk bi ba Yàlla soob ko, mu ne damay dem ci sama digg suuf fi lépp a yembe, ma dëkk fa, yóbbu fa sama kër, nga xam ne su ma génnee rek dugg ci tool yi. Muy Guy Tëdd fële ca wetu en face Celeps bi. Waaw, foofu la dëkkoon. Ñu ne fii mooy Caaray, fi lépp a yembe, Caaray yembal. Waaw, fi lépp a ne. Booba bafon yaa ngi fi, jege na, ceeb baa ngi fi, tiir yaa ngi fi, lépp a ngi fi daal. Waaw, utul dara fen. Ñu ne fi lépp a yembe, fi lépp a mate, matale mooy maanaam yembal. Par déformation nag ñu ne ñu Caare Yëmbal, ba far ñu naan Yëmbal rek tout court. Bi nga xamee ne jàll dëkk na nag fii ci Guy Tëdd Yëmbal ba 1857, Ndakaaru soxla sëriñ Ndakaaru ñëw jël si ko yóbbu Ndakaaru. Mu nekk Ndakaaru nag. Bi Limaam yi woote vers 1883 84, foofu la ko fekk. Mu ko fekkee nag, mu bokk Yàlla baaxee ka mu nangul Seydina Limaamu. Niroo na de, dem ba ca Màkka day, buur Màkka moo doon bàyyi taxab Seydina Rasulullaay. Tey jii kat ni ma bokk ak Limaamu mii te ñu ne mooy almuntasar, moom la ñu séenu mu ñëw fekk ma fii tey, ma yor position bii ci Ndakaaru, mu juddoo ni mu juddoo, ma bokk ak moom ni ma bokk ak moom, niroo na de. Man de sama waa kër bu leen kenn jiit ci Limaamu, mooy yéen, yéenay moom. Waa këram fàq dem fekk Limaamu, dëkk bi yëpp, njaboot gépp dem nekk amana. Waaw, di wutali Limaamu, di ko jàppale. Ba nga xamante itam dëkk bi bari na xat-xat, tubaab bi ak mbokk yi nga xam ne bëgguñu Limaamu pour continuer wooteem bi, nit di leen indil problème, taalibe yi ñëw jébbalu, ñu leen di duñ bëgg a toog, duñu leen may fu ñu toogee. Sëriñ Ndakaaru jàll ne Limaamu, mu ne ko damaa jébbalu maag sama waa kër, maa yow yaay man, ku la xatal, ku bëgg a xat yëbale Yëmbal mu dem. Waaw, waaye bu delloo benn taalibe ku bëgg a toog na toog, am naa fa ñu bayee, am naa fa ñu nappe, am naa fa ñu mën a sàmme. Waaw, ba mu xatee nag Limaamu, ku ñëw mu yebal ko Yëmbal, mu joxoñ Yëmbal. Waaw, ci loolu nag ci la dëkk Malika sax sosoo. Ci noonu tam ci la ki ñu bëgg a waxtaanee mbiram di Alaaji Mamadou Saxiir Gay, yàlla na Yàlla yokki leeram, Waajuram bu baax ba Cheikh Jibril, ci noonu tam la gàddaaye woon Njàmbur, ñëw, Limaamu feeñu ko, mu ñëw gëm si ne amana. Bi mu ñëwee, Limaamu joxoñ ko Yëmbal.
Alaaji Mohamed Sakhir Gueye fii la juddoo Yëmbal, waajuram bu góor di Cheikh Jibril Gueye, waajuram bu jigéen di Farmata Lo. Muy juddoo ci néeg boo xam ne néegu xam-xam la, néegu diine la, waaye néegu it liggéey bu ñu ràññee ci wàllu mbay. Ci foofu la juddoo, fi la yaroo.
Dinaa dégg sax ci nit ñi ñuy wax ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daana wax ne ñaara ñu ngi ñoo xam ne ñaari askan yi koo xam ne ku ci amul mbokk nang ci utub goro mbaa nga am ci xarit, ndax seen ak yiw ci ñooñu ci la askanaloo. Yaayam di yaayam ki nga xam ne moo ko jur ci wàllu ndey ak ki ko jur ci wàllu baay, Gay la ak Lo. Maam Farmata Lo ak ñëwam fii ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, mu nga jóge ca waajuram di Maam Alsan Lo. Ndax Maam Alsan Lo, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne Yàlla def na mu woote fii ci Ndakaaru, woote fii ci Yoff, Yàlla moo yëkki ab wooteem ba Sénégal gépp yëkk. Am na ci ñoo xam ne Yàlla da leen a baaxe ñuy gëstu lu baax, di gëstu ku baax, fu ñu dégg ku baax jéem kaa seet. Ci diggante boobu ca la Maam Alsan Lo dégg wooteeg ba mu nekk ca Njàmbur, dégg ne kat ca Yoof am na góor gu baax gu fa woote, ay mbiram day, ay xibaaram mu ngi ëgsi ci ñun, te xam te moom xamul lu mu doon, xamul kooko kan la, waaye am na lu mu ci dégg. Mu ne nag du ma ci yem ci dégg, damay dem ba ci moom ba xam kooka lu muy woote ak la muy wax. Tax mu bàyyi yitteem yépp ak liggéeyam bépp Njàmbur, jóge fa ñëw ci Yoff gi seet si Seydina Limaamu. Maam Alsaan Lo moom, ba mu ñëwee seet si Seydina Limaamu, la gis lu ko doy, mu daal di jébbalu. Ba mu jébbaloo, Seydina Limaamu ñaanal ko, mu delluwaat nag cay toolam ca Ñomre, nekk fa. Ca lay waral Maam Farmata ñëw fii nag, boobu Maam Farmata doomam di doomam ju ndaw. Am bis Maam Farmata feebar, feebar bu metti, ba ñépp a yaakaar ne feebar bi du si jóg. Feebar bi metti na lool. Mu ne feebar bi day, Farmata mi, faw dinaa ko yóbbu Yoof ca Seydina Limaamu. Ñu ngi wax ne bañ mu koy indi, dañ ko ne woon: "Bul sonal sa bopp, kii ngay jël naan da nga koy yóbbu Yoof, du fa eggaale ak bakken." Mu ne bu demee foofu ñu ko fay rob it, fa lañ koy robe, waaye fii du ma ko fi bàyyi, faw ma yóbbu ko ci moom. Yanu ko, jël ak ànd ak moom, indi ko Yoof. Ba mu indee, ba mu ñëwee, Seydina Limaamu ñaanal ko, mu daal di wér. Ba mu wéree nag, la daal di toog moom it, mu wàcc, mu bàyyi ko fa.
Ay waajuram dañu di alxuraan la ñu yitte woon, doon ko jàngale ci dëkk bi pour doomu jullit yi di ci jàng, war a mën a xam seen diine, ba ëllëg si biir ñu mën a tekki ci jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu la su loolu juddu moom. Ba mu gisee waajuram jàngaloon, ñu jàngal ko alxuraanul karim, di ko jàngal xam-xam ci fànn yi nga xam ne moom la doomu soxna di jàng. Bi mu agsee ci wàllu fi nga xam ne ci niveau boo xam ne war na moom itam jotal wàllam, fekk ay waajuram di jeexal ci xam-xam boobu, fekk la mu war a xam, xam na ko ci xam-xam diine. Mu ne nag na jóg rolam ci wàllu fi ay baayam ci yam, mu sol dàlla wi pour continuer xam-xam bi ak diine ji, gën ko leeral, wala it wàllu liggéey boobu mu nekk ci.
Moom daana jóge fii jamono yooyu di dem université jàng ci benn professeur bi ñu professeur Monté. Daana moom jàng foofu arabe, arabe classique, te kooku tubaab la woon.
65 boobu bi ñëwee nag, Yàlla defal ko it mu war a am bourse pour continuer am njàngam si enseignement supérieur. Daanaka foofa sax dañu ne ci wàllu li ñu dunde, niveau bu àggoon, boroom xam-xam yi, niveau fii boroom xam-xam àgg na fa woon.
Nga moom bi muy dem Maroc, Jaaxleeg la amoon ci nit ñi. Nit ñi nga xam ne xamoon nañu ko, dëkkoon ak moom fii, waxuma ci Yëmbal waaye ci gox bi ak ci Laayeen gépp. Kuñ ne Saxiir a ngay dem Maroc, nga naan lu mu fay uti. Bari na kilifa yoo xam ne bu ñëwee ne leen damaa bëgg a dem Maroc, dañ kaan loo fay uti. Ndax ñëpp booba amul kenn koo xam ne warante nga ne ki ne ki borom xam-xam bu mag la, amul fii kuñ ko fi tëkkale. Lu tax muy bàyyi njabootam nag, bàyyi ay njabootam naan day jàngi, lu muy uti?
Waaye da daan wax ne xam-xam dañu koy layal, xam-xam dañu koy wane, li koy wane mooy diplôme. Loolu moo tax mu ne comme fii amul woon diplôme, mun na génn bitim réew jàngiwaat pour am diplôme yooyu, pour mën a justifier niveau xam-xamam. Babacar Thiaw sax radiyallahu taala anhu waxoon na ko loolu, mu ne ko yaa ngi dem, waaye xam-xam bi ngay uti mu ngi sa loxo. Mu ne ko waaye dama koy layal, dama ko bëgg diplôme moo tax, waaye du xam-xam bi. Te loolu moo amoon.
Waaye ba mu demee, Yàlla def na bu doon diplôme yi yëpp dañ kaa mënoon a joxe ci benn at, kon ci benn at la koy ramassé ñëw. Waaw, ndax ba mu demee Maroc, ba ñu ko dugalee première année am, ñu yóbbu ko troisième, muy def BFEM. Ba muy def BFEM troisième, ba at ma laataa jeex la ko ay professeur ya ko doon jàngal ne ko yow mii kat dañ laa tooñ, waaye yow yaa ñu man, yow ñun ngay jàngal. Xaw ma lu tax lu ñu lay indi fii, dañ laa tooñ. Kaay ñu boole la ak recteur université bi, parce que yow fii ñu la indi, ñi la fi doon indi dañ laa xamul. Mu nett rek, mu ne ñu boole ko ak recteur université bi, mu convoqué ko, mu ñëw. Mu ne ko daa am lu ñu ma wax ci yow, waaye nag li ma koy xam, li ma la bëgg a xamal, bu nangu li ñu ma wax ci yow, mooy demal nga defal ma ay way ci domaine sàngam, nag ma ci defal ay xasida. Waaw, xam nga saayir boo ko nee demal defal may xasaayid, ba mu demee ba bindal ko ay poème am ya nga xam ne moom la ko laaj ca domaine ba mu ko laaj, bind ko dem jox ko recteur université bi, la ko nekk yow kay li gars yi doon wax lii la. Foofu la jógee, troisième la jógee dem dugg université, deful secondaire, ndax xam nañ ne année bu njëkk ba dañ kaa tooñ. Te ba mu demee université it, bu fekkonte ne amoon na système bi mayoon na nga defandoo première, deuxième, troisième ci benn bis, benn at, kon dana ko def. At yi mu fa def mooy benn at bi, benn diplôme rek la ci mën a am. Beneen yoon mu def beneen, loolu moo ko fa defal 4 at. Waaye kon bu doon benn at la, amoon na xam-xamu mënoon defandoo lépp ci benn kii. Waaw, tabaarakallaahu, moo tax mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo fi jëkk jóge Maroc. Ndegam am na kaneen bariwul, jóge fa ak diplôme supérieur. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom la fa fekk ba bàyyi leen faat, ñu si bari ba ñuy ñëw indiwuñu yooyu diplôme de, ay diplôme, ay capacité en droit ak ay yu gën a néew la ñu indi. Waaye moom mu indi licence, bariwu fa, te 4 ans rek la fa def nag, te ci yow, te loolu mooy tax, mooy sabab bi.
Moo tax it Yàlla defal na ko sutura, mu bàyyi fi école bi, école bi continuer. Mu tegoon fi benn professeur bu ñuy wax, benn jàngalekat bu ñuy wax Habib Dieng, moom la fi bàyyi woon, mu jox nu, mu continuer ak nun. Après bi mu ensuite moom bi mu demee ba am ngant, mu jox ñu ku ñuy wax Ibrahima Dieng. Ñooñu ñoo ko utu woon ci école bi. Waaw, ba ni mu ñëw, mu ñëwaat jëlaat école bi en charge, tegaat école bi ci yoon wi nga xam ne moom la bëgg. Mooy ne li mu bëggoon ci xam-xam, objectif am mooy jàngal xale yi ci anam boo xam ne dëppoon ak jamono. Si la jël am comme franco-arabe la, mu jël ay enseignants français yoo xamee ne automatiquement ñoo xam ne ñoom ñii ñaari langues yi lay àndandoo, ba ëllëgee ñoom dinañu taxaw taxawaay boo xam ne ci wàllu seen wàllu àdduna ak wàllu diine. Te résultat yi joxe na ko actuellement, mooy moom Alaaji Saxiir moomu nga xam ne yiite moo doon xam-xam, ndax xam na ne jëmmam jëmmal yàgg-yàgg day dem ni ay waajuram demee, mais comme sa personne physique day dem, mu ne na fexe préparer personne morale am bi nga xam ne bu fi toogee, bu demee it, personne morale am bi toujours demee na, mooy mu former ay nit yoo xam ne dañuy yore xam-xam boobu. Gis nga école bi moo koy sas samp booba 100 francs la ñuy fay, ku nekk 100 francs par weer ci 50 personnes, xam nga ne mënul yor borom kër. Waaye xam na ne objectif du woon, jëfu ko woon pour ut xaalis, daf ko tegoon pour jihaad, ndax mu doon liggéey, mu ngi doon liggéey tool, da bay la fekkoon ay waajuram, bay boobu si la continuer woon.
Kon alhamdulilah rabbil alamina, nit la woo xam ne comme kon loo xam ne la dundam gépp jaay na ko Yàlla ngir lan? Pour uniquement pour sauver doomu islam.
Li aju ci histoire école Malika moom, dégg naa ci li ñu ma kilifa yi nettali ne depuis 64 la ñu ko créé comme forme mbaar ba ni mu ñëwee foofu ci jumaa ji. Waaye man li ma ci takk daal mooy bañ ma fa indee, loolu moom mu ngi nekkoon novembre 78. Imam Mamadou Sakhir moo ma oo wax ne ma dañ ko dénk école Malika, naa fa xëy dem. Boobu taxul ma miin Malika. Bon, ma xëy dem, waaye laata may dem nee na ma boo demee nga laaj sa papa imam Demba Gadiaga. Bi ma demee ci imam Demba Gadiaga, mu nekk novembre 78, fekk mu ngi may xaar. Ma ñëw ne ko imam moo ma yebal, xaw ma nag lan laay def ak fan laa koy defee. Mu ne ma waaw, kaa ñu dem, yow laa doon xaar. Donc ñu ànd jóge këram ñëw ci place bi, ñu fekk fa bâtiment comme ni ngeen ko gisee, mu nekk benn nekk. Ñu waxtaan ak waa Malika, mu wax leen ne imaam Sakhir kat moo fi yebal kii muy Baye Jibril, am na ku mu war a àndal muy Serigne Soare, waaye boobu dafa fekkoon mu tawat. Ginnaaw ba ñu dem laata weer wi dee, Serigne ñëw, ñu dawal liggéey ba. 78 googu nag ci école arabe la ñu commencé, mais bi ñu demee ba 84 85 ñu def conférence, yaatal ko tuuti, dugal ci français. Évolution boobu nag moom moo continuer, 2 at 3 rek ñu tabax classe ba fii mu nekk nii ñu ngi ci juróom-benni classe, macha Allah.
Am ci dëkk bi ñoo xamee ne dañ fee gane si, dañ fee dëkk toxu si, di ay jàngalekat yoo xam ne jàng nañu arab ba ubbi seeni daara, seen école, waaye lañu xam nañu la ñu war a xam ci arab xamuñu ko. Ak it ndongo yi ak ñun sax ñi nga xam ne ñun ñu ngi ñàkk ci école bi te am na lu ñu dese lu bari lu ñu war a jàng. Loolu moo taxoon mu ubbi fii ab école boo xam ne mbooleem jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ci te bëgg ko, ak ñun ñii nga xam ne ñun ñoo yoroon école bi wala ñii bu ngoonee bu ñu wàccee ñëwaat ci moom nag mu ñuy jàngal. Da lay jàngal bu asamaan setee nga dem jàngale ji, waaye boo wàccee ñëw ci moom mu jàngal leen. Loolu moom la daa iman moom la yoroon fii école ngoon. Heure bii ñaare bu ñu jullee takkusaan ba pare day jàngale ba jant so. Te ñi muy jàngal ñëpp nag ay jàngalekat la ñuy doon.
Te Yàlla defaloon na ko pédagogie boo xamante bi nii bu yéeme la. Lu mu la jàngal boo farloo te doon koo xam ne xaw nga ne xel tuuti, vraiment di nga ko téye téye boo xam ne di nga sentir ne du nirooti ak lu la keneen jàngal. Waaw, même benn masala sax bu fekkente bi nii daf la ko saraal nii, Yàlla mayoon na ko macha Allah nu mën a leerale ay masala ak yooyu, loo xam ne après di nga ko téye téye boo xam ne dootu niroo ak ya nga loo kii ci keneen.
Ñun tarixa xaadir su dee ca dëgg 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 bariwut lu ñuy teg àll ba ci kaw pooju nit di ko jàngal. Daanaka dañ lay liggéeyloo rek ban doy rek ñoo am la nga dem. Ci moom laa jëkk a gëme ni loolu ñuy waxal Cheikh Saad Bouh fekkuma ko, fekkuma Cheikh Saad Bouh bokk ma jamono moom, waaye ci saxit laa gëm ni loolu lu am la. Ndax bi ma koy xam baatu yaa ni ma jafee, waxuma beneen nag araf, waaye jàngalekat bu rëy la bu yéeme. Li ma gis ci jàngalekat yëpp gisuma ko ci dab, déedéet. Moo ma xamal jàngalekat nu mu war a mel ci kanamu ñi muy jàngal, ci yar ba, ci teggin ba, ca dëggu ba.
Loolu moo doon dundam ci jamono jàngale ci téere. Beneen jàngale bi mooy jàngale cosaan ba nga xamee ne moom la yonent bi doon jàngale, Seydina Limaamu doon ko jàngale, mooy jàngale wax ci wax, ci waare, jàngale ci waare, jàngale ci orienté, jàngale it ci say jikko. Jàngale ci say jikko nag doo da di jàngale joo xam ne jàngale boo xam ne bu silencieux la, mooy yow doo ko wax, ki bëgg a jàng moo koy observé pour def ko, waaye doo ne roy leen ma.
Alaaji Ablaye Diop Goot nee na ma Alaaji Modou Saxiir dafa yaru ba yar ay moroomam. Nee na maas gi ñu bokkoon maas nañu ko ba mu ànd màgget, kenn mësul dégg Alaaji Modou Saxiir saaga saaga te milieu lébu dañoo defuñu saaga muy dara, waaye du saaga, du saaga mukk.
Personne physique am Saa yoo ko xoolee te waxul sax, nga xam ne am jàng la. Bu toog ak moom rek te waxul, jàngale la. Kon kooku doon na jàngale façon boo xam ne ci meloom, ay meloom ak taxawaayam. Moo tax gis nga bi nga xamee ne bi li mu fekkoon ci Sénégal ci wàllu joxe àjjuma xutba, ci wàllu joxe message, message boobu gis nga ni mu ko changé, fexe ba comme arabe rek la ñu daan wax, mu ne naa ko soppi soppin woo xam ne ki may waxal, li may wax mu direct la koy dégg, sans intermédiaire, du fa dem di ko laajaat.
Dafa ñëw ci benn thème boo xam ne bii ndax dagan na xutbu jumaa ñu wax ko ci wolof, ci làmmiñ bu dul arab. Laaj buñ ko laaj, téere bi yëpp ay laaj la ak i tontu. Ndax dagan na ñu def ci làmmiñ bu dul arab, moo ko tax a jóg. Mu ne xutbu jumaa dafa nekkati leçon boo xam ne bii waar goo xam ne bii jullit ñi war nañu koy dégg par semaine bu ne, muy fàttali ak bégle ak di wattandikuloo nit ñi, di leen tere ak a digle ak a digal. Lay cosaan bi nag mooy ñu wax ci waxinu arab, ndax mooy luxa bi nga xam ne ci la lislaam def, mooy waxinu lislaam, ci la téere Yàlla bi wàcc. Ndax Alxuraan wax na ci béréb yu bari yoo xam ne dafa wax ne Alxuraan wàcce naa ko muy làmmiñu arab ci saar yu bare bari. Ba moo tax am na ci lenn boroom xam-xam yi nee na qad zahaba ba'dul fuqahaa ila anna luga al arabiyya shartun fi ilqaa'i xutba al jumaa. Am na ci lenn boroom xam-xam yi wax ne waxinu arab sarta la ci ñu def xutbu jumaa, di ko wax waxinu arab. Walaw ulqiyat bi xayri luga al arabiyya lam tasih. Mu ne bu fekkee ne dañ kaa waxee ci lu dul arab du wér. Moom docteur Ahmad Serbasi ne yabdu anna hadha al ishtiraat yakun ida kaana alxatibu arabiyan wa kaana yasmauna alxutbata aalimina bi luga al arabiyya. Mu ne loolu daal li mu wunde mooy li mu tegtale mooy bu fekkee ne xutbakat bi dafa nekk arab, ñiy déglu xutba it mën a dégg làmmiñu arab. Kooku mooy wax naa buñ ko waxul ci luxal arabiya du wér. Xutbakat bi arab la, ñiy déglu it dégg nañu waxinu arab. Waaye bu fekkee ne nee na ñi nga xam ñu ngi déglu wax xutba bi dégguñu arab, mënuñu kaa xam it, kon béggal bi nga xam moom la xutba tax a jóg, tere ak digle ak bégal leen ci ñiy def lu baax ne leen Yàlla dig, ak ñiy def lu bon ak la leen Yàlla tëkkoog na mu leen wattandikoo, kon du am benn maanaam.
Àjjuma ju jot ba ñu dem jumaa ba noppi, ba ñëw toog fii, lu waay bëgg xam ci sa diine wala ci sa àdduna laajal. Loolu la fi dëkk. Lu waay bëgg xam ci sa diine wala sa àdduna, dañuy laaj ba julli tàkkusaan ñu julli dem ji. Kooku daa iman moom at yi 20 at, loolu la fi nekk.
Alaaji Moodu Saxiir xeebuloon kenn, xeebulul lenn kenn. Waaw, waaw, lenn kenn xeebu ko. Su masaan dem Màkka ba ñëw sax, lu xew ginnaawam bu ñëwee, bu dee ku ñu war a sargal la, baa ku dee ku ñu war a jaale la, day sol mbubbam wër dëkk bi, def lii, def yooyu yëpp. Waaw, yi ko war ci dëkkandoo, ci bokk, da ka daan doxal ba mu mat sëkk. Wàcce woon na boppam itam ba ñëpp a ñeme ko ci laaj ko loo xamante ne mën naa mu yéwénal seen diine. Waaw, da ci daan waxtaan ak ñoom. Waaw, xale yi ñeme nañu, ñeme woon nañu ko, mag ñi ñeme woon nañu ko. Waaw, waaw. Waaye boole ko nag itam ak màndu gu mat sëkk nag.
Moom muxaddam la woon, comme ni nga xamee ne moom la Cheikh Jibril nekk woon muxaddamam, kooku moom kenn werantewu ko. Waaye moom Imaam Saxiir ak muxaddamam dafa uuteeg ñu bari, ndax ñu bari, wala nga ne ñëpp, bañ leen di muxaddamal, dañoo dem ba Yoff, Seydina Mandione bindal leen, wala mu wax ku leen bindal, jox leen. Ma Imaam Saxiir nag, biñ koy muxaddamal, Yëmbal gii la toog. Seydina Mandione yónni sëñ Ablaye ak Paparaan, jox ko ijaasa bi mu koy defal, def jox leen ko, ne leen dem leen ba Yëmbal ngeen jox ko ko. Ñoom ñoo ko fekk si fii ci baayam, toog ci kanamu baayam. Ñu ñëw ne ko Seydina Mandione moo ñu yónni. Mu ne lu ñu yónni? Ñu ne ko lii kat la la joxoon, ijaasa bi la la jox, te ijaasa bi nag dakaa fonk fonk ba tax na Woowu la nga jël si ko, ñun ñu jox wax ne ñëw ñen ñëw ñuy indil la ko, ndax yeyoo goo ko yeyoo.
Am na loo xam ne moom dakaa ay lu mu làmbool la, lu ko Yàlla defal la. Sama waajur bi nga xam ne mooy sama yaay Adja Astou Lay wax na ma ne bi mu ñëwee ci dëkk bi, daan def bu toggee reer, sama maam Xëri Jóob mi nga xam ne mooy sama waajuru ba papa, da nga ko na nga bàyyi cere ci leget gi ak ñeex ci cin li. Su ko defee bu xëyee, bu ñëwee gis cere ji wàññiku, ñeex mi wàññiku. Mu ne ko waaw yaay, li ngay bàyyi fii kan moo koy jël si? Dëkk bi day wàññiku de. Mu ne ko waaw, naa la ko wax. Même bés ñu ànd di dem tool, mu ne ko Astu, am na loo ma laajoon, naa la wax lu mu doon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko cere jooju may bàyyi ci sama cin li, leget gi ak kii bi, du xam nga si yaay Farmata Lo mooy waajuru Alaaji Modou Saxiir. Mu ne moom laa ko fay bàyyil. Mu ne ah, ko fay bàyyil? Mu ne waaw. Xam nga ma ko fay bàyyil? Mamadou Saxiir day woor. Mu ne ko woor? Xale boobu day woor? Mu ne ko day woor, koor la dëkke. Te boo dog jotee, buy dog fa muy dogee ka daan am ndox, bu ñu teg reer bi, ndongo yu mag yi songa reer bi, reer ka mu jëx tàkk. Waaw, te xam nga ne Farmata mooy man, maay moom, sama xarit. Waaw, sama nit la. Waaw, loolu moo tax ma koy bàyyi fii ne Farmata, gune gi mën la woor ba ngoon bañ a dog, boo liggéey mu wooraat, soo ko teree mu bañ ngoon nag del ñëw, daa bàyyi toujours ab reer ci kër ga ngay jël si. Waaw, di ko beral ni booba kër gu mag la nekkoon. Waaw, te booba sama papa, sama yaay nee na booba Alaaji Saxiir booba 10 ans tam ca lay yem, ba 11 12 ans ca lay yem. Waaye nee na booba du day koor, koor rek de, koor la dëkke woon. Sëriñ Ablaye mii nag, bi nga xam ne mu ngi commencé sacerdoce am, mission am ci limaamu, ndax mel ni Yàlla da kaa dëppaleeg Alaaji Modou Saxiir. Ñu xaw a maase, Alaaji Modou Saxiir doon rakkam, mu topp ci moom, mu def ko rakk, def ko partenaire, def ko collaborateur. Waaw, fu mas a sëñ Ablaye mas a toog ñu géewal ko, Alaaji Modou Saxiir a ngi ci wetam. Bu ñu masaan posé question sax sëñ Ablaye ci jàng yu masaan dem génn jàng bitim réew sax ak ci biir réew mi, dëkk si Alaaji Saxiir da ka naan kat bala mbër mi balaa tontu, mbër mi balaa bëre, soxa bi bëre ba pare. Waaw, ñu ne Saxiir daay tontu. Waaw, ñu ànd. Waaw, mu xam Baay Laay lool, xam Limaamul lool, xam Seydina Isaa lool, ba Seydina Isaa dégg naa moo ko ñaanal. Waaw, Seydina Isaa ñaanal nag. Waaw.
Moom daf ñu daan wax ne ku falu bu leen moom lay àndal, du ma contre kenn. Ki Yàlla jox mu jiite réew mi daal, kooku moom maa ngi ci ginnaawam ba kara ñu kii, waaye du ma contre moom. Man neen masul du nekk opposant, du nekk opposant, waaye du politique nag, du politique, waaye du opposé.
Relation kër diine yi ci des, relation yu cordial la.
Imaam Saxiir, li nga xam ne moom la mel mooy moom du woon nitu tarixa, donte am na tarixa, waaye far parloo ak par parloog tarixa daawul nekk. Moom loolu moo taxoon jumaa ji ñëpp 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 mënoon nekk ci ginnaawam, ndax du ñëw ci jumaa ji mukk di fa wone ban tarixa la bokk.
Firnde ji moo di ne moom dem na Maroc jàngi, waaye sëriñi boppam yóbbuwuñu ko de. Waaw, Sëriñ Fallu Mbàkke moo ko yóbbu Maroc mu jàngi. Loolu xam nga kooku sëñ Fallu, c'est pas du n'importe qui. Waaw, sëñ Fallu n'importe qui. Waaw, ci côté sëñ Fallu la demee Maroc jàngi. Waaw, Tiwaawoon itam, sëñ Babacar Sy jàngal na ma Alaaji Modou Saxiir. Alaaji Saxiir jàng na fii ci waajuram, jàng ci kàngam yëpp ba yëpp a jeex, mu dem Tiwaawoon. Waaw, ni sëñ Babacar da xam lu ko Yàlla mayoon ci xam-xam. Waaw, mu dem fa. Waaw, am na lu mu def ci moom. Waaw, te ku ne xam na itam firnde ji mooy sëñ Mansour mi nga xam ne mooy ndax borom daara yi, am na fu mu teg Alaaji Modou Saxiir, am na sax digg naa baytu Alaaji Modou Saxiir def ci moom.
Ay woyam lépp tawhid la. Dafa am façon yu mu daan woyee tim. Bu daan way yonent bi nga xam ne moo ne woon mën a démb mën a tey, am na nu mu ko daan waye. Boo seetee mu naan alhamdulilah xaaliqina Wa shukru li raziqina suma salaatu rabbina ala nabi shafiina. Mu ngay way Rasulullah démb ak tey. Am na nu mu ko tëggee. Bu Yàlla dogalee tim xew-xewi jamono am, mel ni sang bu génn àdduna, su daan def marsiya ci moom, am na nu mu ko daan tëggee. Bahru ba mu daan tëggee buy way Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam du bokk ak bahru bi nga xam ne moom la waye ku génn àdduna di marsiya. Exemple bi ma la ciy jox moo di ba maam Babacar génne àdduna, mu ne: "Ilaahi, noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaahi imaam ilaahi sangub jamaan."
Imam Mamadou Sakhir kenn la woon te def na fi liggéey bu yaatoo yaatu. Am naa yaakaar ne bu wanee ginnaaw, liggéey bi normalement dafa war a gën a rëy, ndax ay imam Sakhir yu bari am nañ fi. Dina jafe gaa kenn toog palaasam, waaye xëy na bu ñu séddoo may ya, ku nekk am benn côté boo jël ci may yi, bu ñu ko boolee héritage bi mën na gën a yaatu. Loolu nag Yàlla dogal na, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax bi mu fi bàyyee doomam muy xalifaam imam Mouhamadou Seydina Issa, Seydina Issa Laye Gaye, ak beneen doomam muy imam Souleymane Diop, ak seen rakk yi nga xam ne ñoom ñoo topp seen ginnaaw di leen jàppale. Wax dëgg Yàlla, am na ci côté yu bëri yoo xam ne moom kenn jooyatu fa imam Sakhir ndax mu ngi dem. Volet bi nga xam ne moom lañ sumba tey nag, muy volet culturel bi ak li ñuy wax turaas ilmi bi, sumba yi ñu sumba fi mu ne nii ci fan yi ba tax bés bi am, bokk na ci yi nga xam ne non seulement dafay garder patrimoine bi, waaye daf koy génne ci biti, nit ñi xam ko, parce que wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne nag xamuñu ko xam gu bari.
Waaye gaay, bu ngeen kam dimbaliwul, dafa ne day daanu, xool leen naka Yàlla dimbalee, ndax am na ñu ko génne woon ci këram, ñu ngi weddi. Ñi fiy jullee ñëpp duñu ay Laayeen. Kon bu mu ne rek jumaa ji Laayeen moo rek moo si jiite, moo tax mu ut imaam, mu jël Ustaas Njaga Njaay di Tijaan, mu jël ko def ko naibam. Ñoom ñaar rek ñoo fi doon jiite ci jamonaam yëpp nag. Ñoom ñaar rek moo fi doon jiite, mooy imaam Njaga Njaay di Tijaan la ak moom. Waaw, te it ñëpp gis na nekk nga xam ne nekk nañu ko. Imaam Njaga Njaay it gis nga ne mu nekk bi li nga xam ne bu ñu sëlmalee, ni Laayeen yi def bu ñu sëlmalee, moom Tijaan la, waaye bu sëlmalee noonu lay def.
Alaaji Abdoulaye Thiaw, xalifatul muslimin, moo ko ubbi. Ajjuma yu jëkk yu njëkk a julli ci jumaa ji moo ko jiite. Defe naa le 4 septembre, su ma juumul, 1981, di door kaa jébbal Alaaji Modou Saxiir, mu yor jumaa ji, yor daara ji. Noonu la fi nekke ba bés bi mu nu tàggoo, bésëb dimanche 24 mai 2001.
حالتي أرجوك way fu ma jëm.
Comme ni ko ñëpp a yëgee rek, jant ba amul, asamaan su amul jant, wala boog jant bu fay, mbaa boog courant bu coupé, li ngay sentir mooy am na lu fi nekkoon nekkatu fi, am na lu doon leer lëndëm na.
Lu metti la woon ci ñëpp, donte feebaroon na, donte nit ñi xam nañ ne kuy dund na ngay dee, waaye dafa féetoon nit ñi foo xam ne du ñu moon mën a accepter ci ne kii dafay jóge.
Bi ñu mënee demal tàgge ji ko sa baay Maguette Mbaye, te boo fekk ne defoon nañ yëpp ba pare, mu ànd ak sama sago. Wax dëgg Yàlla, ba ma demee nag ba ci baay Maguette di ko wax ne génn àddina, waaw, bu loolu moom mënuma ko fàttaliku moom, waaw, parce que sama wax sax mënul àgg keroog. Yal na ko Yàlla dolli leer. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, keroog tiit na, jaaxle na, waaye nag fa tabarakallah jàngaloon nanu bu wér ni luy nu da nga dee. Foofu laa dolli taxaw rek ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax daal sama xarit dem na.
Dañu ne kat xala balaa aay wan la ginnaaw. Waaw, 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 xala balaa aay wan la ginnaaw. Waaw, la sëñ Fall doon wax naan des nee nañ kenn du man sa kanam man sa ginnaaw, waaye man Fallu mii de bokkuma ci. Waaye Alaaji Modou Sakhir itam man na kanamam waaye man na ginnaawam. Man de wóor naa ne fi mu ne dem na bar sax, waaye mu ngi defar loo xam ne fii ci dëkk bi mu ngi mel ni mu ngi fa woon. Waaw.
Yàlla nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañu jéem a sàmm ni Yàlla bëggee, jéem caa sàmm te Yàlla dimbali leen ba ñu mën kaa sàmm, te Yàlla boole ci ñi nga xëy da leen di nangul, yombal ñu jëf ji ba nu jëf ko naka Yàlla bëggee, te bokkanu ci ñi nga xam ne Yàlla nangul na leen. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Jërë ngeen jëf.
Saxiir suñu xool góor googu daanu bégal, kañ ngay ñëwaat ñu defal suñu xol yi xool sa kanam.
Suñu xool
góor googu daanu bégal, kañ ngay ñëwaat ñu defal
suñu xol yi xool sa kanam.
Ay maam danga mere sab sët jéppi